أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأمم سيدنا محمد خاتم نبينا وإمام المرسلين. Mbokk ci gannaaw ba ñu sante Yàlla di julli sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, macha Allah, bu ko defee dañuy ñëw yéen ci birrul awlaad, maanaam taxawu sa njaboot. Boo déggee taxaw sa njaboot, mooy toppatoo sa njaboot, lépp ngi ci biir sàmm sa njaboot. Qaala Allahu tabaraka wa taala: almawudatu. Yàlla suñu boroom mu ngi wax xale yoo xam ne dañu leen jàpp di leen gas kam ba mu xóot, dugal leen ci. Jamono bu njëkk ba, boo musaan am li nga xamante ne moom mooy doom bu jigéen, da ko doon gas kam ba mu xóot dugal ko ci, maanaam daal tefet la woon ci yow. Waaw, bu musaan am doom bu jigéen, mais bu lislaam ñëwee loolu yépp dañ, mu daal di jël jigéen jox ko li nga xamante ne moom mooy xàqam ba mu mat sëkk. Wa iza suilat bi ay zambin xutilat, sootu Takwir. Ëllëg yowmal xiyaam, malaayka yi dinañu laaj xale yooyu ñu gasoon suul leen, dinañ leen laaj ban bàkkaar la ñu def ba ñu jàpp leen, gas leen, suul leen. Kon ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi jël seen doom tey amee ko naka su dul noonu, ñu gas kam ba mu xóot dogal ko ci, ëllëg malaayka yi dinañu laaj ban bàkkaar la ñu def ñoom ba ñu jàpp leen, bi di gas leen, suul leen. Ba tey wa qaala taala: qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu alayha malaikatun xilaazun shidaadun, suratu Tahrim. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ci qu anfusakum, mooy na ngeen fegal seen bopp, wa ahlikum naara, ak seen njaboot li nga xam ne moom mooy safara. Waquuduha, li ñu xamee li nga xamante ne moom mooy safara, annaasu mooy yéeféer yi, wal xijaaratu ak ay doj, alayha bokk na ci li wër li nga xamante ne moom mooy safara, malaikatun xilaazun shidaadun, mooy malaayka yoo xam ne yu am kàttan loolu, yu am doole, waaw, xamante ne doo leen jaar fenn. Kon nañuy fegal yi nga xamante ne mooy suñuy njaboot ak suñuy bopp, nañuy fegal suñu bopp ba pare soo ko tegu ci yoonu siraatal mustaqim, après soo ko jël suñuy doom yi teg leen ci yoon bu baax. Ba tey wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man laa yarham laa yurham, rawaahu Abu Daawud wal Buxaari wa Tirmiz. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan ki nga xamante ne du yërëm, kooku kenn du ko yërëm. Ba tey ay man laa yarham ibadallah laa yurhamu allahu taala, ki nga xamante ne du yërëm jaamu Yàlla yi, Yàlla suñu boroom du la yërëm. Kon nañuy yërëm suñuy njaboot, yar suñuy njaboot, sàmm suñuy njaboot, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, tey doxal suñu biir yërmande. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: saawu bayna awlaadikum fi atiyati. Ba tey yoonu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax na ngeen yemale seen digganteeg doom, seen digganteeg doom yi, ngeen yemale seen digganteeg doom yi li nga xamante ne moom mooy may. Boo mayee kii 100 francs, mayel kee 100 francs, nga yemale leen ci may. Mais pour may kii 200, may ñii 100 francs, déedéet. Bu Yàlla bu la joxee njaboot, da ngay yemale ñëpp. Ba tey yoonu sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man buliya min haazil banaati bi shay'in fa axsana ilayhinna kun lahu sitran min annaar, rawahu Buxaari wal Muslim. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ba tey yoonu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan Yàlla ku mun a toll li nga xamante ne ay doomi jigéen la, Yàlla na toll ay doomi jigéen, fa axsin ilayhinna, na nga rafetal jëmale ci ñoom, kun lahu sitran min annaar, parce que ñooñu ñooy dox digganteeg safara ëllëg yawmal xiyaam. Say digganteeg safara ñoom ñoo ciy dox ëllëg yawmal xiyaam. Kon ba tey mooy nga jël say doomi jigéen, jël leen teg leen ci yoon siraatal mustaqim. Jamono yi ñu ngi dégg dafa am ay xale yoo xam ne ay mineur lañu, ñoom ñoo tëju ci li nga xamante ne muy néeg, moom mooy benn néeg dafa def naka sudul noonu. Tey bu ñu leen yaroon tey li yaru lislaam bi, jàpp naa ni loolu dina fi fekk. Kon nañuy yar suñu doom yi balaa ëllëg mbugalu safara di wàcc seen kaw. Kon yal nañ ci Yàlla musal, musal ñu mboolem jullit, te ñuy Yàlla xiital ñu si jaamu Yàlla. Ba tey waxaala sallallahu alayhi wa sallam, ba tey yoon sallallahu alayhi wa sallam ngi naan: inna min xaqi waladi ala walidi an yuallimahu kitaabata wa an yuxsina ismahu wa an yuzawijahu iza balaga, rawaahu Ibnu Najaar. Ba tey yoon sallallahu alayhi wa sallam ngi naan àqu waajur ak doom mooy sa doom nga jàng ko li nga xamante ne moom mooy bind, mu fexe mën bind, xam nu ñuy bindee turam. Ba tey Sa doom na nga ko tuddee li nga xamante ne moom mooy tur bu rafet, nga jox ko turu jullit, turu jullit, ndax ab jullit dafa war a jël doomam tuddee ko li nga xamante ne mooy turu jullit, tur bu sell. Ba tey sa doom bu góor bu demee ba majeur, na nga ko wutal li nga xamante ne moom mooy soxna, nga takkal ko soxna. Su fekkee sa doom bu jigéen la, na nga ko wutal li nga xamante moom mooy borom kër, parce que dafa bokk ci xàq waajur ak doom. Rawaahu Najaar, Najaar moo solo xadis bi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ma naxala walidun waladan min nuxli afdala min adabin xasanin. Rawaahu Tilmiz. Ba tey yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal, nee na waajur mayul li nga xamante ne moom mooy doomam may boo xam ne moo gën li nga xamante ne moom mooy yar. Tey boo doon jël tey milliard tey di ko jox sa doom te yaroo ko yaru lislaam, loolu mook zéro ñoo yem. Tey jii xale yee tey bu ñu leen yaru lislaam tey duñu tëju ci ay néeg def na ko sudul noonu. Tey bu ñu leen tegoon ci siraatal mustaqim du ñu def na ko sudul noonu. Kon dinañ jël li nga xamante ne mooy alal boobu def ci leneen, jaamoo ko Yàlla, wala def ci leneen, waaye du ñuy jël alal boobu luy ay appartement def na ko sudul noonu. Loolu yëpp dafa bokk ci adab. Waaw, yar sa doom moo gën fuuf nga jël ay milliards di ko jox, parce que boo ko yarul, boo ko joxee li ay milliards da koy dem caaxaanee rek. Mais ki nga xam da nga ko yar yarul islaam, boo ko joxee tey ay milliards, dina jël milliards yooyu dem investir, dem def ci li nga xamante ne moom moo neex Yàlla suñu borom. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di ñuy jàngal, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu unsa falam yuidha walam yuidha walam yusir waladuhu alayha adxalahu llahu janna. Rawaahu Abu Daawuda. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy jàngal ne ki nga xamante ne Yàlla bu la dénkee li nga xamante ne bu la joxee li nga xamante ne moom mooy doom yi jigéen, jëloo ko daal leen jël rey leen suul leen si kàmm, ba pare jëloo say doom yooyu di leen doyadil. Bu ci tegu mooy jëloo doom bu góor di ko teg ci kaw doom bu jigéen, jëloo doom bu jigéen di ko teg ci kaw doom bu góor. Ëllëg yow, ëllëg boo deewee, Yàlla dina la dugal li nga xamante ne moom mooy àjjana. Kon nañu bañ a jël suñu doom yu góor di ko teg ci kaw doom yu jigéen, nañu bañ a jël suñu doomu jigéen di ko teg ci kaw doom yu góor yi. Kon nañuy boole ñoom ñëpp, sàmm leen, yar leen ci yoonu diine lislaam. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax, ndax toll nañ jamono joo xam ne éducation boo ko amul rek mooy perte nga. Yar mooy lépp, adab mooy lépp. Yar tamit moom mooy nit, moom mooy doomu aadama. Kon nañuy yar li nga xamante ne mooy suñu njaboot yi balaa ëllëg ñu taxaw ci kanamu borom bi di rus. Parce que yonent bi sàlla Yàlla suñu borom mu ngi naan si Alxuraan: képp ki nga xam ne dañ laa dénk ngay yar, ëllëg dinañ la laaj nan nga yaree say njaboot. Yooyu yëpp Yàlla suñu borom dina la ko laaj. Kon bokk nañu sàmm suñu njaboot yi, yar leen, teg leen ci yoon siraatal mustaqim. Kon lépp luñ fi wax mu jub, mu ngi bàyyi koog Yàlla suñu borom, waaye lépp luñ fi wax rek mu dëng rek ci matari doomu aadama la. Waaxi daawaa alhamdulillahi rabbil alamin.